Yeah, salaamaaleykum, salaamaaleykum encore une fois. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, xam nga, di leen naan dellusiwaat naa rek, xam nga, pour lancer waat benn live, xam nga rek, may ko suñu mbokku góor Yàlla yi nga xamante ne ni ay jàmbaar lañ comme man mi. Xam nga, depuis 6 heures du matin laa xëy ba heure bi jot, xoolal, 3 heures du matin moo jot, nekk di liggéey pour la am lu ma sutur loo jàppale samay waajur, sama njaboot bi, di rêve comme tey jii samay morom ñu ngi koy dund, am jabar ak doom. Xam nga, ñun góor ñi dañoo nekk di daj lu taratar loo xamante ne ni tey jii ñu ngi koy dund ci biir gàlle yi. Comme nii dama la wax sànq, maa ngi xëy depuis ci fajar di daan ndey sama doole di liggéey pour lan? Mooy li ma la wax, teral sama famille. Léegi ak coono bi ngay daj yëpp ba yenn heure yi ngay liggéey di fight pour lan? Jàppale sa bopp, sa njaboot, sa soxna, say doom. Nga dem takki ndeyam sa soxna ak alal ji ngay ñàkkante chaque jour pour am ko, lu ne nga koy daj, ñu la yóbbu ndey police, gendarmerie, ay agressé, ay duma, lu ne façon nakar bu ne ngay daj ndeyam. Nga dem uti soxna, ñu indi ko sa kër, ngay dem di liggéey pour loo am indi bokk ko ak moom, parce que Yàlla moo leen boole, nga war koo jàppale, war koo yërëm, di ko defal lu ne, bañuloo ko dara. Boo génnee, man gis naa ko, moo tax may wax ni moom mu toj lëfal ndeyam, dem di kàtt ndeyam, di taxawal ak ay góor yoo xam ne tekkiwuñu saram ndey, mënuluñ seen bopp ndey silib bu baax, ay yu ënn la ñuy sol ndeyam. Mu dem fa, yaa ngi liggéey, mu ngi ci góor ñi, yaa ngi ñibbi si, mu door a ñëw toog di jaay innocent. Jigéen ñi nañ xoolaat ndey seen bopp. Benn jigéen baaxul, lii moo tax ñuy wax loolu. Jigéen sa yaay rek a baax. À part ça, jigéen ñi bari nañ ay doomaraam yu teppi seen lëfal ndey zaaru nit ñooñu noonu. Nit da ngay respecté sa bërëm kër, fuñ la yamloo nga yam fa, fuñ la bàyyi nga nekk fa. Yee jàppale sa bopp, jàppale say waajur, si jox la respect si la bopp, si la bokk. Respecté sa jëkkër, yam fu mu la yamloo. Waaye sa jëkkër génn rek nga daal di taxawaalu ji di teg xel, heure ñibbiseem jot nga toj sa lëfal ndey, mel ni fa nga nekkoon toute la zone, fekk yaa ngi nukkante ji sa ndey ca àll ba, sa bajo bi wow koŋ, amatul benn ñeex, du la laal ba am si bànneex ba daf koy jaaxal. Foo ne da nga feebar, fekk yaay ndey asaaloo ndey sa bopp si àll bi. Jigéen ñi xoolaat leen ndey seen bopp, wala boog dafa doy waar li ngeen ñi teg. Ñun góor ñi dañu sonn, liggéey bay bëgga dee, luñ indi kàtt ndeyam jox leen ko, ngeen di ñàpp seen ndey di foowee suñu xel, di ñuy triande. Yéen zaaru jigéen yooyu laay waxal, seen lëfal ndey, te ku ma si musa jàpp naa teppi sa lëfal ndey. Amul sama jabar nga, amul sama xaritu jabar nga, amul sama xarit nga, amul sama client nga, amul lëfal ndey. Ku ma jàpp zaar affaire yooyu noonu, dinaa la boole ndey sa jëkkër, dañ ànd kat sa ndey ba nga xam ne mburu bu tàng bër lañ ciy def. Doomu xaraam yi ngeen doon ni da ngay sérieux. Wey, góor ñi dañu sonn te da ngeen ñoo war a jàppale yéen jigéen ñi, mais taxawaalu rek. Góor ngénte na fi ba sonn, doom joo xam ne du dooman, billaahi wallaahi wa taala, am na fi ba sonn. Góor di ngénte, di ngénte, di ngénte, fekk li ngay ngénte du sa doom, fekk yaa ngi ci àll bi di liggéey, looy di jox ko sa jabar, ngeen bokk ndeyam. Moom mu ubbi lëfal ndeyam di jur ndeyam rek, nga foo ne yaa jur te juróo. Am na fi ba taay ak sama diggante ak Yàlla, mais tamit dañ ci bàyyi xel. Jigéen ñi, wàññi leen seen gàllaaj. Waa joo leen gis muy dawal oto rek ngeen foo ne moom moom ndeyam, wala bu ko moomee sax yéen lu seen ndey yoon doo leen yam fi ñu leen yamloo. Ah, mais bëggee rek, te ñi ngeen di topp duñ leen may saram ndeyam. Ah, dañ leen di topp ba xam leen rek, pare nañ ci yéen, seeti keneen. Xam leen seen bopp, kepp leen seen bajoy xeeñ ndeyam yi, netatuy toj lëfal ndeyam yi ngeen doon doomaraam yi. Yéen a kat seen ndey, waaye ziar zaaru jigéen yooyu. Ni da ngay xam ndey sa bopp, xam sa valeur, xam sa personnalité, mais asaaloo rek seen cott yi jàpp ko di ko asaaloo rek. Ah, def ko mbuusu ndox bu juróom, ku ñëw naan, ku ñëw naan, ku ñëw naan. Moo tax ngeen di woow rek.